Mbokki amateurs yi, déglu leen, le dimanche 19 janvier à l'arène nationale. Mbokk yi, Lamp Production moo ñu fa woo, le plus jeune promoteur, l'espoir des promoteurs. Mbokk yi, bés boobu nag, mbokk yi, mooy deuxième édition drapeau Catalina, la dame de fer, Catalina Tampico, Catalina King Boisson, Catalina Harmonia, Catalina Café King. Mbokk yi, kan ak kan a koy bëre? Ñu ne Tafaleer ak Cat bu Waalo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben. Mbokk yi, trophée boobu nag la Lamp Production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras. Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger. Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax. John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2. Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste. Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé. Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol. Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué. Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son. Mbokk yi, lii la Lamp Production def ci bésu le 19 janvier ci arène nationale. Waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café. Entrée supporter mu ne 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle ba mu ne 10 000 francs. Partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV, Sen Lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier.
Bul woo benn adversaire naa ma soxla naa adversaire sàngam. Dama nga seeti Eumeu Sène, nga waxaale moom bu jubóog moom. Boo ñëwee ñu bëre.
Mohamed, kaay kiyal ñu télé bi. Allez-y.
Boo ñëwee dinañ jubóog yow, ñu bëre ak moom.
Yow daal Eumeu Sène rek ngeen gis.
Moom lañ bëreel. Eumeu Sène moo fi sa suñu toll nii.
Moom fi, mais balaa Eumeu Sène am ngeen combat bu nekk ci diggante bi. Foo leen def Bébé Diène?
Bébé Diène wérul. Maa ngi koy ñaanal Yàlla sama borom may ko mu wér.
Wóorul. Waaw.
Ñun ñoo jëloon combat bi, Jamaïcain tëgg ko di suñu nawle.
Waaw.
Mu ñàkk kijaan tamit moom it. Bi booy bi gaañoo, texte yi def ne dañoo war a toog 3 mois bu dugalul guérison, ñu doog a wuti combat.
Waaw. Dëgg la.
Mais bi Gris Bordeaux ñëwee bëgg a bëre ak ñun, dana Gris Bordeaux du ma xañ Zarko, ñu jël combat bi dem bëree ji ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Kon bu ñu bëree ba pare te yoreel ko combat, mooy dañ ko yoreel combat.
Waaw.
Wax man mi maa jël sama téléphone woo ko, woowu ma de, maa ko woo ne ko dañ laa yoreel combat, na boo xal booy bi mu dugal guérison ñu bëreel la, wala nga wutal ñu adversaire ñu bëreel la.
Waaw. Dëgg la.
Bu bëggee na dem seeti Eumeu Sène, bu ñu juboo am na lu ma joxoon, xam na ko, xam naa ko, ñu waxaale combat bi ba juboo, mu dolli ma li may dolli, ma dem bëreli ko, mu wutali booy bale adversaire.
Waaw. Waaw. Bébé Diène.
Bébé Diène mu wutali ko adversaire. Bébé Diène du bëreeg Zarko ren, du bëre déwén, wérul.
Du bëre ren, du bëre déwén.
Même bu wutee guérison indi ko, wérul. Te ñun nag promoteur du ñu tardel, doo ñëw dugal guérison dem entraîné ñi 3 fan 4 fan, ñu làmb ji jigawaat bu dugal médical du ñu téye taxaw. Romb nañ foofu,
Dëgg la.
romb nañ foofu.
Romb ngeen foofu. Moo tax yéen seen plan ah.
Waaw, mooy li may wax ci ay avance yu bëri rek.
Waaw.
Moo tax avance yu bëri lii rek lay indi. Ndax tey bu promoteur bi insisté, Zarko day bëri kee wala yoon mën na ci mi ngi moo tax may bañ ñuy jël tegle sans avance, loolu amul njariñ.
Dëgg la.
Entraîné dara li ku bëgg roi des arènes noonu ngay bëri. Am damay combat bi day jeex, du ma am dara, ma xoolaat beneen combat. Fu mu ne mbër yu bëri tey bu ñu amoon combat mën nañu bëri Modou, man la may jël ñeenti avance juróom, da lay lor. Da lay lor, yàkkamti yàqu la nit, da ngay dal ànd ak nànk.
Da lay lor.
Am de tepp tepp moo gën yuréet. Am de mais am de yoo après Zarko tey mbër moo xam ne Zarko ñëpp fonk tey mi ngi ni Bébé Diène kal te Bébé Diène day bëgg a bëri ak yow.
Waaw.
Wax pour def ay noo di damay koy gars yi ne ci ginnaawam, xam nga àddina mu noonu la baaxoo.
Waaw. Te promoteur bi tamit tey tëgg Jamaïcain tëgg Zarko lu
Waaw, dëgg la, promoteur bi sax da nga koy gën a may, ndax fu signature génn amatoo la, tubaab xamul wax, këyit la xam ak signature.
dëgg këyit la am. Aha.
Waaw, mi ngi noonu, xam nga yooyu yëpp day koy kii, moo tax ay avance yu bëri man du ma ko bëgg. Am de dama bëgg bu ma jëlee tey, bu ma bëree gis Lamine ba pare, keneen laay bëree, bu ko defee mu jeex, mu ngi ay tegle ay 700 avance tey ngay jël.
Dëgg la. Mu jeex. Mais loolu est-ce que du seen erreur?
Ah non, day metti quoi.
Non, du erreur. Avant ñuy jël Gris Bordeaux boobu jël nañ Bébé Diène ba war a bëre ak moom, ba régulariser ba war a bëre, mu dugal médical.
Waaw. Waaw, loolu dëgg la.
Bi mu dugalee médical yi ñu doog a jël Gris Bordeaux de.
Loolu am na. Waaw, je me rappelle.
Bi mu dugalee médical ba xam ne ñun amatuñu combat, ci la ñu jël Gris Bordeaux bëre ak moom.
Waaw. Dinañ jël. Dëgg la. Mais instant bi yan nouvelle ngeen am si Bébé Diène? Am ngeen si ay?
Non, Bébé Diène, promoteur bi nee na ma woo na Mbaye Diagne manager am, mu ne ko booy bi wér na, mu ne ko bu wéree na indi guérison nga jàpp dat.
Waaw. Mu ne booy bi wër na.
Wér na. Bébé Diène bu ko Zarko mayee tànk mënu koo daan, na dugal guérison mu jàpp dat.
Non, promoteur bi sax moo koy bëgg ak Zarko nu mu daanee ni day bëgg ak pour gën am da am xaaj, mais da ciy bëgg dara.
Waaw, mais waaye léegi yéen ñi jógee Gris Bordeaux ngeen nar a jël Bébé Diène, est-ce que loolu du pertement seen carrière?
Non, du pertement. Xam nga pertement moo di moom promoteur bi pertement am lay doon.
Si. Ah. Waaw. Si naka?
Gris Bordeaux moom ñun Eumeu Sène mënuñu koo téye jël, dinañ ko jël. Bu ko tëggee dinañ jël Eumeu Sène, bu ko tëggul dinañ jël Eumeu Sène.
Waaw. Si naka?
Ndax Eumeu Sène la ñuy préparé, Bébé Diène duñ ko préparé, ndax ñun pare nañu. Bébé Diène du mbër bu ñuy préparé, du lamb ji ñuy préparé. Këyit gu ñu tënk la koo xam ne yoon moo ñu ci toppale, dañ ko war a bëre te obligation dañ koy bëre.
Waaw.
Moom promoteur bu amul comparaison xam ne Zarko mi am na benn palier bu mu teg, waratu la bëre Bébé Diène, baal mu wuti Eumeu Sène.
Fekk yoroloon na ma xaalis, ma génne ko ci li ma koy fay ñu bëre ko. Moo gën ci moom, moo gën ci ñun. Bu tëggee combat Zarko ak Bébé Diène, lam ca bëgg du ko ci am.
Waaw.
Ndax Grand Yoff fii du ma ci jël benn nit naan ko kaay dagg bi wala kaay topp Zarko mu bëri jeeg Bébé Diène stade, loolu tuutal sama bopp la. Li caatu Yoof caatu Yaraax defoon makan nu ko raw laay def. Damay toog sama kër ba 4h30, 5 heures, ma jël taxi ne ko dañ dem stade, nga jël ngemb sànni ko ne ko bëreel ñibbi,
Ah non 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 loolu nag non
Bëral ñibbi.
mbapatal ñu bëri, mu jàpp ko daan ko ñibbi.
non non non, yow nag sama waay nga, mais nag loolu nag non non, yow nag sama
Ah, mais loolu nar boo leen naree def
Waaw, non, saa promoteur am na xam ne rafetul.
nit nga. Non non, loolu sama nit nga Iba de.
mais yéen mais bi ngeen di jël avance bi dafa neexoon.
Waa dëgg waa dëgg fa dëgg dëgg yow.
Waaw, non, mais ñun waaj nañ bay bëre.
Non, yow sama nit nga, yow sama nit nga, musuma werante yow ci ay kàddu, mais loolu nag boo ko defee te boo ko defee loolu day gën a yàq, loolu rafetul quoi.
Waaw.
Loolu promoteur bi sax mën na yàq ak ñeneen promoteur, mën nañu ragal Zarko ci kii wala dara.
Dëgg la.
Zarko xale la, Bébé Diène xale la, na takk fi supporté dem ni ko kii kat ki daan kii Bébé Diène ci gëf ko benn voyage ñëw. Am ne mooy waral ñaari avance mooy yàqal nit, ndax loolu c'est combat boobu tey man rafetlu ma ko.
Waaw.
Waaw, rafet ak Zarko nu mu duggee ci luur yi, retourné waat di jëlaat Bébé Diène, am den daan Gris Bordeaux, nga xamante ne tey Gris Bordeaux tey ba Bombardier ba muy nekk ci yoon bi Gris Bordeaux moo ko daan.
Waaw. Waaw.
Gris Bordeaux moo daan Tyson, Eumeu Sène ba muy am doole nekk 25 ans, Gris Bordeaux moo ko daan, daan Antoine Bakhoum, def palmarès boo xam ci lamb lépp rafet.
2007. Dëgg la.
Yàlla ni ko sa carrière foofu lem dootoo daan tamit, kooku ci Yàlla dépendre. Am di mu génn génn bu rafet, di ko ñaan wér ak gudd fan, bu ko neexoon du may Zarko. Kon Zarko lii ñu ko may ba mu exploité ko, na am jom, am fulla, am de di xool li ci kanam. Mais mu retourné waatee di jël Bébé Diène, am de xanaa ngeen dem waxtaan ak promoteur bi, am de ne nii ak nii ba mu xool kenn moo gën a rafet.
Waaw.
Mais tey mu retourné waat Zarko ci Bébé Diène, am de du combat boo xamante ne mu du
Waaw.
Rafetul.
waaw, du mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Mu ngi léegi Jamaïcain, est-ce que bëgg na Zarko Eumeu Sène?
Xam nga dëgg moom Yàlla moo ko moom.
Wax naa bëgg na ko.
Bëgg na ko, wax na ma ko, bëgg na ko, nee na ma bëgg naa, ma ne ko yaa ci des, bëgg na, mais
Non,
Bëgg na.
condition yam ma tegal
Eumeu Sène moom du ko bañ Iba.
Waaw.
mbaa du nangu.
Eumeu Sène,
Yow yan condition nga ko tegal, waxal.
Non, na dem waxaale ji ak Eumeu Sène, ñëw ma waxaale kase ak Eumeu Sène.
Benn.
Bébé Diène am na lu ñu waxaale woon kase boobu, kase la.
Waaw.
Kase bi muy bëri ak Eumeu Sène ak bi muy bëri ak Bébé Diène du benn. Na dem waxaale, ñu ñëw waxaale contrat Eumeu Sène. Bu ñu waxaalee contrat Eumeu Sène ne ko nangam la ñuy bëri ba ñu juboo, mu ne ma joxoon naa la nangam ci Bébé Diène, ma ne ko moo
Jamaïcain ne su ma ko mënoon dugal en direct vraiment dina ma arranger trop trop, parce que affaire bi il faut ñu régler ko.
mais Eumeu Sène est-ce que bu xamee ne da ngay bëreeg Bébé Diène ba pare, est-ce que boo may tudd la jël? Bu fekkee Zarko day yor xam dafa Eumeu Sène ba tey mën nga koo jël te Bébé Diène tey Eumeu Sène xam ne da ngay bëree Bébé Diène, du nangu combat bi taxaw, daan la bëree rek moom ba pare rek.
Bébé Diène Bébé Diène
Waaw,
Waaw.
Bébé Diène promoteur yi xam na ne ñoo ko yoral combat, stratégie lay def pour tëgguñu ba ñu mu tëgguñu, mais Bébé Diène bu wérul pour bëri ak Zarko, wérul.
Ah, te yow nee nga mu léegi dugal presque wër na.
Non, promoteur bi moo ne day dugal guérison, ménager am ko wax.
Waaw.
Mais ñun Bébé Diène, man maa wax ménager promoteur bi bi muy bëree ak Zarko, maa ne ko Bébé Diène dafa feebar, da lay dugalal médical.
Waaw.
Mu ne ma loolu mënul nekk. Bi mu ko dugalee médical bi dara ma waxoon nga ma ko Zarko laa yaakaaroon ne mooy dugal médical. Ma ne ko Zarko du dugal médical ci làmb.
Dëgg la.
Maa ko njëkk a yëg ne ko Bébé Diène dafa gaañu. Bébé Diène booy mi fréquenté Médina, Grand Yoff gi la ñu dëkk, wérul, du bëri ci 2 at yi ñu jëm nii, du ci bëri.
Waaw. Wërul. Ah, kon blessure bi sérieuse na.
Léegi promoteur bi moom xam na ne Zarko yoreel na ko, ñëpp xam nañ ko. Na dem seeti promoteur mbër mu ñu war a bëreel, na dem seeti Eumeu Sène, ñëw ñu waxtaan ñu bëreel ko. Yàlla xam na ne bu seetee Eumeu Sène bu ñëwee bu ñu jubóo ñu bëreel ko.
Ngeen jubóo ngeen bëreel ko.
Ah, ba Jamaïcain sama jarbaat la, nijaay la may woowe, te sama
Ah.
ak dooleem promoteur bi da ngay xool ak dooleem, est-ce que egg na foofu, xam nga du am, est-ce que egg na fi.
xarit la, nit ku baax la.
Ah, promoteur bi Umar Sow moo nekk ci ginnaaw.
Waaw, kon waaw, kon waaw, kon
Ah, am na benn bailleur bu am doole.
Non, jam mën naa tëgg làmb ju ne.
Umar Sow.
Ku dem de waxaale ji Modou Lo mën naa tëgg combat bu ne.
Waaw. Modou Lo Balla.
Waaw, te tëgg na fi Bombardier rek rek te deselu leen dërëm.
Waaw. Dëgg la.
Foofu koy gis sa gàttaay boobu dafa naqar rek, ku mu tëgg dina la fay, boo bëree ba pare mu jox la sa reliquat, du yore dërëm moom.
Waaw.
Jam moom genre boobu la.
Léegi Eumeu Sène nga ngeen focaliser, mais am na ñu bëgg sa combat, ñii ñoo ngi ne Sa Thiès, ñii ngi ne Tapha Tine.
Tapha Tine mën nañoo bëri ak moom.
Tapha Tine laa wax de, waxuma Tapha Tine Batika sax ngi reeral Batika sa ko moom day xaru de.
Non, Tapha Tine Tapha Tine moom promoteur seet see tey bu ñu juboo bu ngoonee ma wala ne la Iba ñi ngi ñëw li TV ñu signé contrat bi.
Tapha Tine laa wax de. Ah. Ah.
Tapha Tine
Tapha Tine Zarko nga wax de, Tapha Tine laa la wax de.
waaw, Tapha déggoo li ma la wax, Tapha Tine Yàlla mi itam xam na ne Tapha Tine bu ñu seet see ñu bëree ak moom. Mbër yi gën a neex a daan ci làmb ji Tapha Tine ci la bokk.
Batika waay waay mbaa li ko Balla Gaye daan rek ngeen bëgg ko diaboliser.
Barki yonente bi mbër mooy dugg ci biir yi gardam muy muuroo ay loxoom, saa yu Zarko duggee sagat boo muuroo sa loxo mu fawe la.
Ah.
Tapha mbër yi ko daan ñëpp saa yu duggee ci garde mu muuroo ay loxoom ci luur bu toll ne Tapha Tine.
Yow de su ma xamoon woo fi agent wu Tapha Tine mu toog El Hadj Thioune
Waaye yoon yemul ci benn.
nga ne Tapha Tine a gën a neex a daan.
Xool ni ko Balla Gaye di def.
Mais Balla du Zarko.
Eumeu Sène, Eumeu Sène, Eumeu Sène mbër mu muy dugg ci sa biir garde di la jaxase balay rëpploo balay bëgg a daan. Eumeu Sène ci xeex.
Yow di nga diggal Zarko mu jël Tapha.
Waaw, man nag bu ma doon bëree tey Zarko ak Eumeu Sène mooy combat bi. Waaw, mais mooy combat bi Zarko Eumeu Sène mooy combat bi. Tey Eumeu Tapha Tine tey Balla Gaye daan na ko ni, mais dafa doon mbër moo xamante dafa naqaree bëreel.
Waaw.
Waaw, non dafa naqaree bëreel rek ci 2 mètres nangam dafa naqaree bëreel tey.
Moom Tapha Tine.
Waaw, Zarko nag ragalu ko, man xam naa Zarko ak kàttan gi ragalu ko Yàlla bi, mais làmb dafa am foofu du chaque jour rek lu ñëw dama koy mbëgg. Dafa am foo xam ne foofu ngay jaar. Am na Iba ba nga xam egg nga au sommet bëre ku la neex comme Modou koo neex bëreel. Am na tey Eumeu tey moog Zarko dañu neexoo, maanaam seen taxawaay dafa neexoo ci boppam.
Waaw.
Te maanaam dañu xaw a méngoo, te Zarko moo ëpp activité. Am na Eumeu Dubaay xam nga combat boobu moom ku ko tëgg moom doo non ku ko tëgg moom doo ko rëcc.
Waaw. Doo ko rëcc.
Non Eumeu Sène Zarko combat bu neex la.
Waaw.
Mais Tapha qualité Tapha daal ak Tapha bi ñuy Balla daan bu ñëwaatee pour day xaw day non Tapha bakkan bi lay joxe ci stade bi. Di ngeen non bakkan bi lay joxe ci stade bi.
Bakkan bi lay joxe. Ah.
Non bakkan bi lay joxe ci stade bi.
Jibi Samb dégg nga li la waa ji wax.
Non dëgg non dëgg la, bakkan bi lay joxe ci stade bi.
Bari dégg naa li mu wax. Lambaloog la, dafa xam làmb.
Aha.
Non dëgg la, bakkan bi lay joxe ci stade bi.
Dafa xam làmb ndax li mu wax ne xale yu bari da leen a teete ci làmb.
Non bu
Dafa xam làmb ba li muy wax dëgg la.
dëgg non dëgg la, dëgg la, dëgg mais bu dee
Dëgg la.
Waaye moytul ma Zarko.
dëgg la, non xam naa Zarko bu baax a baax.
Waaw.
Zarko xam naa entraîné nañu bu yàgg,
Aha.
Moytul ma Zarko.
entraîné naa Gris lu yàgg yàgg. Mais Tapha Tine dafa doon mbër moo xamante luy ko Yàlla may avantage bu jàppee sa ngemb doo jàpp ngembam.
Léegi xanaa cachet 100 millions ngay laaj.
Waaw, non 150 millions kay xanaa fi ne war nañ ko laal na fi ne nii.
Dégguma de nga ne 150 millions.
Zarko moo doon roi des arènes. Zarko mooy lan?
Le meilleur lutteur ANPS.
Léegi lan mooy différence bi? Daan na xale yi fi të yëpp ci làmb ji. Doon passé bac.
Daan na mbay guy gi.
Waaw.
Daan ñaax bu ndaw.
Waaw.
Daan Ada Fass.
Waaw.
Daan Diène Kaïré.
Waaw.
Daan Bébé Diène.
Waaw.
Ñëw daan le géant. Daan Baye Mandione.
Bàyyi ma ñoon la daan ñëw daan Gris Bordeaux.
Waaw. Ñëw daan Gris Bordeaux.
Tegale cinq combats défi la xuma six combats.
Six combats, six victoires.
Six combats, six victoires.
Entre 2022 2025.
Xam nga loolu roi des arènes rek moo ko fi def. Jël xale yi gën a tëj ci làmb ji may leen sens daan leen.
Waaw.
Zarko jël xale yi gën a tëj ci làmb ji may leen sens daan leen. Ñu ne ko da ngay passé bac loo xam li ngay wax dëgg la, mu jël Gris Bordeaux daan ko ak manière bi mu ko daane.
Waaw. Ak manière.
Léegi la moo ci des?
Moo tax cachet war a yéeg ba 150 millions.
Waaw, Zarko dafa war a bëree kase 150 millions lu nit ñi di am ci làmb am ko ci làmb. Toll na
D'accord
Dugg la.
foofu.
nga cachet sa Zarko war na dem ba 150 millions.
Waaw, dugg la ndax fa mu duggee moo garaaw tey. Ba mu daanee Gris rek la jaanam wàcc billaay. Ba mu daanee Gris moom la kenn waratu koo sax wax ngay Zarko sax di ko am xel ñaar. Bu ko def day wen da nga soxor. Mbër la dugg ci na.
Dëgg la.
Mais nag bu duggee day am ñoo xamante ne tey moo Eumeu mooy combat la. Moo Eumeu Zarko Eumeu tey ñii nu ñu mën a waxtaan ak promoteur boobu ba puus bu Bébé Diène jël ko na leen ko def.
Waaw.
Mais retourné waat ak Bébé Diène moom loolu
Dëgg la.
Non du la, non du xalaat, non du xalaat.
moom dëgg
Loolu du xalaat.
Yow àndoo si.
non waaw bi moo tax jël ay avance fekk man bugguma ko. Chaque jour loolu laay wax foofu noonu, loolu day yàq làmb. Day yàq non day tey ba ma déggee Ama Baldé tey jëloon na xaw Boy Niang jël na Rëg-Rëg, ah Boy Niang Ama Baldé jël na Rëg-Rëg, Boy Niang jël Rëg.
Zarko Bébé Diène. Waaw.
Xam nga yooyu day ki boo am dem tey Boy Niang bu jëlee ba Ama Baldé bu jëlee kee daan bëreeg Rëg-Rëg, am Boy Niang ñu joxaat ko avance Rëg-Rëg. Tey Yàlla bu defee loo xamante ne Rëg-Rëg am ci na wala Ama am na tey Boy Niang du lay du bëgg a bëriwaat mi ngi noonu. Mais bu fekkee kee dañuy bëgg kee daan kee ñu sukk ko jël noonu xam naa làmb.
Dëgg la.
Ku ne boo duggee da ngay bëgg yow boo daanee bu ñu la daanee doo bëgg a bëri, mais boo bu ñu la dóor daanee nga jël kee pour jéem koo fayul.
Dëgg la.
Xam mi ngi noonu
Non yooyu moom jeex na ci Zarko.
Te Franc Ama Baldé la.
waaw.
Dajale ay avance jeex na ci Zarko.
Loolu jeex na.
Non dëgg dëgg la dëgg non dëgg dëgg
Non jël ñaari avance. Wax naa ko démb ci guddi rek. Démb bi muy jógee fi émission bi.
Waaw.
Bi ma koy woo ci émission bi dem xaw ma sax mi ngi émission bi mu jël ma.
dëgg da lay tardé da lay tardé
Promoteur bu la mën di woo ci àdduna bul jël xaalisu kenn.
dëgg
Mais instant bi nga toog nii, est-ce que waa ji yeewul dem jëli benn avance?
Non non xalaatu ko ci àdduna.
Woo ko ba nga koy woo léegi mu ne la maa ngi nii téye naa avance.
Non dégg li ma la. Non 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 du def loolu.
Sa waa ji daa foqale de.
Non du def loolu. Non Zarko du def loolu. Zarko léegi bàyyi na loolu, màgg na. Yooyu bi mu koy def yooyu noonu dafa nekk nag boppam di def lu ko neex.
Waaw.
Mais bi ma ñëwaatee nekk ak moom, promoteur bu bëgg làmb man mi ngay woo, maay waxaale bu jub ak yow. Woo promoteur ménager bi ne ko demal nga signé ji indil ma sama xaalis. Mu ñëw ñu teg ko ci aw yoon.
Dëgg la.
Waaye jël fii avance yi jël fi avance. Non jeex na. Ku mu yoreel xaalis dina la ko fay.
Te avance Bébé Diène moom mënatu leen ko delloo.
Non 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 akay bu ñu demee ak promoteur même bu doon CNG bi daf ñuy wax delloo leen ñaari avance. Ma wuti xaalis fay ñaari avance. Libéré Bébé Diène. Mu dem. Promoteur bi nee naa la dafa def ay gestes yu rafet suñu diggante ak moom bi ñuy jël Gris Bordeaux.
Waaw.
Mënoon nañu téye 3 mois ndax loola teg si wax mais defu ko. Dañoo bàyyi ñu bëri ji. Kon kooku kenn mënu koo blâmer ndax def na li mu war a def.
Wallaay.
dëgg dëgg
Te xale la tamit dañ koy accompagner jusqu'à bout. Man loolu laay def, dama koy accompagner. Accompagner bi mooy lan? Du joxe xaalisam Bébé Diène jox ñu xaalisam, xaalisam di niil. Déedéet. Na dem seeti Eumeu Sène. Am na bailleur bu nekk ci ginnaaw bu koy jàppale. Na seeti Eumeu Sène ñëw ñu waxaale. Bu ñu juboo mu ne leen joxoon naa leen nangam, dugal naa ko ci avance bi, ngeen bëri Eumeu Sène.
Mu wutal Bébé Diène adversaire.
Léegi Eumeu Sène bu bañee, mun na dem seet tamit Tapha Tine.
Na dem seeti Tapha Tine.
Yow daal na la andil adversaire.
Na ma indi adversaire rek ñu bëri. Ñun adversaire lañ soxla. Ci VIP yi soxla mayetuñu benn boy sens. Boy yi ñu doon may sens moom pare nañ ci ñoom, rëcc nañu. Jot na leen a may sens.
Yaa ngi wax 150 millions ngeen di laaj léegi. Loolu la sa mbër war a jar.
Waaw.
Mais contre Gris Bordeaux moom nee na du xaalis sax moo tax mu bëri, parce que ay 75 millions, 70 millions ngeen si laal.
Contre Gris Bordeaux.
Waaw.
Alburax bi mu wootee dem ci émission ba. Ñu waxtaan ak Baye.
Waaw.
Baye fay ko. Mu génn gedd. Jibi Touré buur géwél woo ma, ma ñëw toog. Mu ne ma Gris Bordeaux mii bu leen ci wut xaalis. Zarko ko mën 12 yoon. Te li koy may làmb xaalis ci làmb, ci Gris Bordeaux lay jaar. Sacrifier leen seen.
Mbokki amateurs yi, déglu leen le dimanche 19 janvier à l'arène nationale. Mbokk yi, Lamp Production moo ñu fa woo, le plus jeune promoteur, l'espoir des promoteurs. Mbokk yi, bés boobu nag, mbokk yi, mooy deuxième édition drapeau Catalina, la dame de fer, Catalina Tampico, Catalina King Boisson, Catalina Harmonia, Catalina Café King. Mbokk yi, kan ak kan a koy bëre? Ñu ne Tafaleer ak Cat bu Waalo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben. Mbokk yi, trophée boobu nag la Lamp Production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras. Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger. Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax. John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2. Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste. Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé. Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol. Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué. Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son. Mbokk yi, lii la Lamp Production def ci bésu le 19 janvier ci arène nationale. Waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café. Entrée supporter mu ne 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle ba mu ne 10 000 francs. Partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV, Sen Lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci arène nationale, ñu ànd ci ak Lamp Production.